Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Li ñu fi teewale loolu laay ñëw pour jàllale tuuti rek. Maa ngi tudd Ibrahima Ngom, dëkk Cité, bokk ci fans club Bamba Dieng. Waaw, ñun daal instant bi moom maa ngi ko wut ndam li daal li ñu gëm daal. Waaw, loolu li ko waral mooy bëgg Sénégal, gëm Sénégal, rawatina tey di ñu am sunu rakk boo xam ne tey mu ngi ci équipe bi, parce que lii nii fierté la. Équipe nationale daan na jouer lu bëri, daan nañu am lii. Tey bu ñu demee ba doomu Diourbel, doomu Cité Ouvrière nekk ci équipe bi, lii fierté la ci ñun. Moo waral tey nga gis lii nii yëpp. Te gëm naa ne lii nii tey jii day gën a jëm ci kanam, parce que Bamba Dieng koo xam ne doomu Diourbel la, doomu Cité Ouvrière la. Moo tax tey jii ki nga xam ne mooy Laye Ndour dajale fi gars yi, ñu def benn set setal, takk drapeau yi, war a def ay yeneen ak yeneen yeneen. Biñ ko yëgee xol yëpp a sedd, biñ ko yëgee xol yëpp a sedd, parce que ku ne xam ne Bamba kan bii passé def ci lu doy waar, ba tax na ndam li nga xam ne tey jii moom da ko ci suñu borom da ko ci boole, ba nga xam ne ñëpp Sénégal xam nañ ne Bamba ndam li am na ci part de responsabilité. Tey jii moo tax bi nga ko convoqué woon tey jii mu metti ñu ñëpp, mais bu ñu yëgee ne ñëw na, boo xoolee affaire sax dafa xaw a yéex, mais loolu sax nu mu waroon demee sax demee ko noonu. Moo tax tey jii gars yi mobilisé wu ànd ak moom, bu zéewul yëpp ñun Bamba ñun la ñuy topp, parce que ñun Sénégal lañ topp, Sénégal lañ bëgg. Mais nag Bamba dafa am loo xam ne tey jii daf ñu foo yóbbu ci équipe nationale, parce que coupe bi tey suñu borom jaar na ko foo xam ne ci première fois tey moom mu ñëw bokk rek ànd ak ñun ci fierté ba, loolu vraiment vraiment contentement bu mag la. Moo tax tey mu demee nii, mu demee nii. Incha Allah dañuy def fan zone bu mag ci huitième de finale, xam naa lay doon, parce que boobu xam naa ne match bi dina heure bi dina gën a yéeg, te boobaa tey jii gars yi boobu la ñuy xaar. Te incha Allah bu ñu génnee, génn nañ ba pare sax daanaka dañ koy def fan zone bu mag, gars yi teew fi incha Allah, ñu def comme ni ñu doon def daaw. Yàlla suñu bor. Waaw, ñu ngi lancé gars yi ñëpp manko rek wuti ndam li, parce que loolu yaakaar naa mooy devise bi, ñëpp booloo yéene Sénégal jàmm, yéene Sénégal ndam. Te gëm naa ne gars yi loolu war na mën a nekk ah. Incha Allah yàlla ñu yàlla may ndam rek.
Salaamaaleykum gars yi, ñu ngi leen nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi tudd Assane Sarr, dëkk Cité Ouvrière, fierté Bawol, di ànd ak Bamba Dieng si CAN bi, nuyu ñëpp daal. Waaw, dajaloo bi tey lu ko waral, bëgg suñu réew rek moo ko waral, di ànd ak suñu rakk Bamba Dieng. Waaw, 100% sénégalais bi la ñuy woote quoi, parce que dañoo bëgg suñu réew, moo tax ñu woote set setal bi. Waaw, loolu rek moo ñu tax a jóg, ak bëgg tamit ñu tollantiwaat Coupe d'Afrique bi nga xamante ne moom lañ fi jëloon, bëgg ko jëlaat, moo waral mobilisation bi tey. Waaw, du doon sax benn fan zone bi, ay fan zone, parce que le fait que ñu doon xaar ñu génn premier tour bi, yàlla yóbbu nañ ci. Waaw, ñu ngi ci huitième de finale bi, ngeen gis ay fan zone yu bëri yoo xamante ne suñu rakk Bamba Dieng moo ko waral, te tamit boole si tamit bëgg Sénégal bu takku. Waaw, ñu ngi koy xaar ci ñëpp nag, Bawol gépp la ñuy woo, bàyyiwuñu kenn, fu waaye mën a nekk rek ñëwal si te fekkee fan zone bi, parce que ñun ñëpp doomu Bawol lañ te sopp nañ Bamba Dieng, moo tax ñu def loolu tamit. Ne ko bul génnee sa bopp si équipe bi, équipe bi danga see bokk.
Te da ngay jouer te incha Allah ñu ngi lay xaar boo duggee nga defal ñu résultat bu leer ba ñëpp xam te ne da ngaa bokk ci équipe bi te waroo cee génn. Loolu lañ koy ñaan. Waaw, di tàggatoo rek, maa ngi ko uti ndam li, ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu si comme nuñ ko defee woon rek, ñu defeewaat ko ren. Xol yëpp àndandoo rek, ñu jël ndam li ñëw ak moom, ànd ak suñu doom Bamba Dieng, fierté la. Loolu rek la ñuy ñaan, xol yëpp na doon benn rek, ñu defaat ko, tollantiwaat ko.
Salaamaaleykum, maa leen di nuyu yéen ñëpp, ku si nekk ak sa tur ak sa sant. Waaw, di leen jaajëfal ñëpp, di nuyu ñëpp. Waaw, tey lu ñu fi dajale woon benn aspect la quoi, juste defar cité bi, waajal CAN bi. Waaw, loolu moo ñu fi dajale woon quoi. Waaw, di ko xamal ni lu lenn la rek, lu tuuti te lu bëriwul, naka que moom moo ngi ci équipe bi. Waaw, di xam ni que ni bis bu jotee rek yomb, te ñun ñoo ngi koy xaar ak doole. Gëm nañ ni bis bu duggee dina wane l'essentiel, te ñun ba tey ci tànk yooyu noonu lañ nekk, génnuñu ci. Te am nañ yaakaar ni bis bu duggee mooy lu néew lu bëri dina wane l'essentiel quoi, parce que moom mën na lu muy def, gëm na ko aussi, te booy la. Waaw, loolu lenn la rek, comme niñ ko defee woon daaw. Waaw, manko wuti ndam li, mais bii baa dañuy manko waat jëliwaat ndam li, parce que defe naa ne bis bu ñu tapee xool yi doon benn, waaw, lu ñu bëgg dinañ ko am ci kàttanu Yàlla. Te gëm naa ni ñoom ñoo ñu ko gën a soxla sax, ñoom ñoo ñu ko gën a bëgg. Loolu kese la, ñu tape xol yi doon benn, jox jël lu ñu moom indi ko incha Allah. Waaw, di leen xamal ni que ni def nañ sortie bu baax, di leen féliciter si loolu noonu quoi, di leen ñaax ñu gën a góorgóorlu rek, yokku jom, xam ni ñun lu ñu dugal doyuñ quoi. Waaw, ñu gën a focus rek, jàpp ba xam ni incha Allah coupe bi dina ñëwaat ci Sénégal. Waaw, gars yi moom, waaw, sonn nañ loolu ci sawaay quoi, billaay, parce que loolu motivation la quoi. Lu ñuy def nii rien que xam nga rek ndamam la, suñu ndam la aussi. Gars yi ñoo ngi daw guddi, ñoo ngi daw bëccëg. Waaw, di ñaan Yàlla mu gën a jëm sa kanam rek.
Waaw, salaamaaleykum waa Cité, salaamaaleykum fans club Bamba Dieng. Man la Ablaye Ndour, président fans club Bamba Dieng. Waaw, waajal moom ci lañ dëkk. Instant yii dañoo nekk ci biir Coupe d'Afrique bi di préparer fan zone bi nga xamante ni moom la ñuy def fi chaque année. Defoon nañ ko daaw mu réussir, kon nañ koy defaat, yokkaat ci yeneen affaire yoo xamante ni gisuñu ko woon daaw. Bëgg a neexal Cité, bëgg a neexal Diourbel, parce que ñun moom amuñu keneen, amuñu leneen lu dul Bamba. Lu waaye am téyel, ñun Bamba la ñu am, moom la ñuy tiitaroo, moom la ñuy sagoo, parce que yàgg nañ seetaan Sénégal, yàgg nañ supporter Sénégal, parce que ay sénégalais. Mais Bamba lim ñu defal dafa rëy. Ñun bu dee mbégte, dañoo am super mbégte la ñu am. Mbégte bi dafa yokk si ñun ndax Bamba, parce que am musuñu am international boo xamante ni day jouer équipe nationale Sénégal. Moom mooy premier international bu ñu njëkk a découvrir fii nii. En plus mu ñëw CAN bi nga xam ne daw nañ ci ay ati at, sunu maam yi daw nañ ci, sunu papa daw nañ ci, moom mu ñëw jëlal ñu ko, marqué ci empreinte am ba Sénégal yëpp xam ko. Kon nekk na loo xamante ni nii moom fierté bu rëy la. Man damay jàpp, dama naan Bamba deselu ñu dara, ñun ñoo ko desal, ñun ñoo ko desal, parce que lépp lu mu waroon ak ñun def na ko. Fi mu tegoon tànkam rek mu tegaat ko fa. Gars yi ñooy réere mbir wala nangam rek, mais Bamba moom xam na bu baax. Bamba moom xam na bu baax a baax a baax, xam na lim mënee, xam na lim am. Waaw, xasuñu benn attaquant, parce que attaquant yëpp a baax, mais xam nañ ñun suñu boy bi ñu yor, xam nañ li mu mënee ak li mu am. Commencé gul sax, day chauffé wu rek, Yàlla xam na ko. Parce que déjà que yow Coupe d'Afrique bi passé, lim ci def ak âge am, penalty bi nga xamante ni moom moo gën a rëy ci penalty yi, mu ñëw assuré ko ak âge am, xam nga ne kooku du joueur bu ndaw. Waaw, kon ñun amuñu leen luñ koy wax wala naa, parce que liñ ko war a wax moom xam na ko bu baax te da koy jëfe. Pare na fépp, booy waxtaan ak moom sax nga xam ne moom pare na fépp. Waaw, mentalement pare na, parce que mentalement moom moo tax tey jii nii mu ñëwaat ci Coupe d'Afrique bi. Waaw, kon côté boobu moom mention spéciale. Loolaa lay waxaat léegi nii, nee naa la ñun amuñu leen luñ koy conseillé sax, Yàlla xam na ko. Boo déggante ak moom nga xam ne moom moo ñu gën a pare fuuf. Ñun ñooy am lii sax di jéem a kii ak, mais moom pare na fépp. Loo ko wax da ngay fekk kan carrément dal na, tey na, xam nga mental da ngay xam ne boo déggee da nga xam ne carrément kii dafa pare. Ñor na xomb. Lenn la ñuy xaar mooy bés bi jot mu ñëw dugg def lim doon def, tegaat fa tànkam, suñu borom may ñu ndam. Waaw, li may tàggatoo moom mooy di gërëm sama gaay yëpp, di gërëm fans club bi yëpp, ñi fi nekk ak ñi fi nekkul. Am na ñoo xam ne ñoo ngi ci région yi, mais seen xel ak seen xalaat yëpp ñoom ñoo ngi fii. Kon tey jii ñooñu noonu moom du ma fàtte di leen nuyu. Waaw, ñoo xamante ni ci fans club bi moom lañ nekk.
Waaw, di leen siyaare bu baax a baax, di siyaare gars yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii yëpp, waa cité bi yëpp, jeunes yëpp, ay ñoom Ibu ñii suñuy grand lañ, ay ñoom Jean. Gars yi dañoo bàyyi seen yite yëpp, billaay, depuis démb ba léegi di ñëw ànd ak ñun, te bu leen neexoon ñu bañ ko def, ànd ak ñun jàppale ñu. Ndax la ndax Bamba. Kon tey ji ñun amuñu leen lu ñuy def lu dul sant ak gërëm, di wax waa Jurbel nañu booloo, Jurbel nañu booloo doot benn. Li ñu am dafa jafe, li ñu am yeneen dëkk yi nga xamante amuñu professionnel, bu ñu ko amoon dañ koy téye seen fukki loxo. Kàbbu ñun lu ñu am ñun bu ko yeneen dëkk yi amoon yi nga xam ne amuñu professionnel dañ koy téye seen fukki loxo. Kon nag bu la suñu borom denkee mbir da nga ko war a jàpp say téeméeri loxo bañ mu rëcc la. Ñun Bamba la ñu am te Bamba la ñuy am, xoolal ba ñuy dee moom rek, bu jeexee jeex na, teg jeexal, teg jeexal.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.